Bi nga xamante ne joto nga ci xaaw a prononcé wu, mais dañuy dugg sur le fond, parce que moom la mu jàpp mooy que ne dina am ku génn wax jamono jële. Point d'interrogation: kan lay doon? Le premier ministre Ousmane Sonko ou bien ki nga xamante mooy Diomaye? Beneen bi la mu àddu mooy que ne jàmm moom dina am ci réew mi, te et puis li nga xamante ne mooy Pastef, maanaam réew mi bu naree avancé ci loxo Pastef lay doon. Est-ce que ax lii di xew ni ak propos yooyu, au delà ñuy ñëw ci la nga jot a wax ci jooy, mais naka nga analyser d'abord li nga xamante ne mooy discours am bi?
C'est que man bu doon waxee keneen nga may wax quoi, ba mu des El Malick Ndiaye.
Ah bon?
Waaw, ndax Am na ku nekk war naa mën a crédible ci Sénégal di wax ci penc mi fii ba mu des El Malick Ndiaye.
Ah, borom xam-xam la.
Ndax El Malick Ndiaye, ça veut dire que toog fii naan am na keneen ko war a wax, moom mooy deuxième personnalité de l'État. Bu crise nekkee ci biir réew mi, war na ci àddu ci lu leer. Parce que il est deuxième personnalité de l'État. Su fi président de la République jóge woon tey, Yàlla bu ko Yàlla def mu faatu wala mu démissionné, El Malick Ndiaye mooy nekk intérim 3 90 jours, organiser élection présidentielle. Il est le deuxième institution de notre pays. Mais boo xoolee le président de l'Assemblée nationale le plus nul à l'histoire de l'Afrique, c'est El Malick Ndiaye, parce que partisan politique la, nekkul un vrai militant de démocratie de notre pays, nekkul un législateur bon exemplaire. Moom nga gis président Assemblée nationale bu gën a ñàkk fayda, mu toog ci assemblée bi, war a am caractère comme les autres présidents Assemblée nationale yi fa nekkoon, mais da nga koy gis muy reetaan ci kaso bi comme ab kuy seetaan théâtre. Un autorité day mat autorité, kilifa day mat kilifa. Bu ñu la joxee lu toll ni président Assemblée nationale, jox la deuxième institution bu pays, reetaanu ñàkk fayda yi mu def assemblée, mosoo gis Diomaye Faye.
Ah, mais warut a reetaan ou bien?
Non, danaa un kilifa day mat kilifa.
Ah bon?
Macky Sall daan la wax naan ay reetaan yu ñàkk fayda nekk ci assemblée mu déshonoré. Nga bañ a doon kilifa, nekk fa di fa nekk ay reetaan yu ñàkk fayda. Te El Malick, dinaa taxaw ci moom. El Malick, bilan wu Macky Sall laa wax. Ci El Malick, sa jooyi démb yi, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, Yàlla nañ ko Yàlla musal. Ndax maire yi nga xam ne ñoo nekkoon di fayeku seen bourse familiale, di ci entretenir seen diabète, di ci def seen ñooñu Macky Sall defaloon toll ci 45 milliards. Ñooñu seen àq jooju ngeen dal moo wàcc seen kaw, moo tax ngeen xëy di jooy. 30 milliards yi Macky Sall jëlee woon, di ko dimbalee nit ñi gën a néew doole par 85 000 francs, 80 000 francs. Ñooñu ko daan jot di ay nit yu néew doole. Ngeen xañ leen ko, seen àq moo tax ngeen di jooy. Emploi yi nga xam ne dàq ngeen leen, 30 000 d'emploi, ñuy ay boroom kër. Ni yow seen njaboot, seeni kër tas, seen njaboot sa ngépp, ñoo tax ngeen di jooy. 89 personnes yi dee. Ku leen fëgg ci bàmmeel ne leen lu leen tax nga dee, ñu ne Ousmane Sonko ma doon bës lu ndiggam sooyut bëti. Moom la erreur dal ba Adji Sarr porte ko plainte, demal ci yoon, mu génne Macky Sall moo ko complot ci salon de massage boo xam ne Ndeye Khady Ndiaye mi ko boom nee na Pastef la bokk. Ak Ousmane Sonko mu ne woon dafa am rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards. Waxuñu rapport Prodac de wala rapport Cour des comptes, rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards. Te boobu ba léegi teg ko ci taabal ji, loolu tee ko nekk candidat, mu ne Macky Sall moo koy complot, moo gën di xeex ba ñu dee. 89 personnes yooyu dee, dañoo dem ba département Mbacké di Touba, département boo xam ne président Macky Sall la mu fa def ak toroxal gi ñu toroxal waa Touba, ak waa Touba dal leen. Daaw 5500 kër moo génnoon, ren 1000 kër moo génn. Ñoom nawetu daaw bi ñu ne du seen nawet Nawetu daaw bi ñu ne du seen nawet, 500 kër moo génnoon.
dañ doublé le record. Moo tane nawet.
Seen nawet ñoom 1000 kër moo génn. Macky Sall mi jël Ila Touba, jël ko yóbbu Touba à 400 et quelques milliards. Ba waa Touba gi doon dem Touba def 5 heures de temps. Maintenant waa Touba, pour ñu dem Touba, ñoom dañuy def 2 heures de temps wala 1 heure 30 minutes pour nga egg Touba. Macky Sall mi nga xam ne dafa jël Touba defal leen fa hôpital Cheikhoul Khadim 44 milliards. Soo ko booleeg aménagement ba ak corniche ak tali yañ defar pour nga accès hôpital bi, mat na 60 milliards. Macky Sall defal leen parc industriel bu 60 milliards. Jëlaat hôpital Cheikhoul Khadim Matlaboul Fawzeyni bi nga xam ne murid ñoo ko tabaxoon 7 milliards. Macky Sall yokkaat capacité hôpital ba, tabaxaat fa benn immeuble bu 5 milliards. Macky Sall réfectionné waat leen hôpital Ndamatou. Macky Sall defal laat leen beneen tëli boo xam ne dafa wëraat foofu. Corniche boo xam ne dafa jël hôpital Ndaamaatu, jaari ji hôpitalu Jéemul, wër ko ba tëj foofu. Macky Sall moomu liggéeyal loolu waa Touba. Moom la El Malick Ndiaye dem ca Touba di ko di torox ma daara jëma El Malick Ndiaye dëkk boo jógee Touba. Touba daara. El Malick da ko Macky Sall da koo defar. Daara Louga, El Malick da Macky Sall da koo defar. Maanaam El Malick Ndiaye bu jëmee Daara Jolof, su jaaree Louga comme Ila Touba, comme autoroute, norme CEDEAO la. Su jaaree Touba, norme CEDEAO la. Su jógee Dakar Touba jëm Linguère, norme CEDEAO la. Bu jógaatee fële nu mu tuddati, Kaffrine, bu ñëwee ba Koungheul, Macky Sall dafaa jëlee benn yoon boo xam ne yoon ba mu ngi fa jóge ñëw di jàpp si di jàpp si di jàpp si kii di jàpp si Barkédji. Loolu yëpp Macky Sall defal ko ko. Ñaari forage, li ëpp ci ay forage ci nguuru Macky Sall, président Macky Sall ma ngi ko tabax Ca Daara Jolof. Ran su dolli président Macky Sall 17 milliards Daara Jolof la ko tabax. Daara ay sàmmkat lañ. Boo sàmmee ba noor bi jeex, sa xar da nga koy dugal ci ran su dolli bi, sa xar dund dootoo jël di caaw. Loolu yépp président Macky Sall da ko defal waa Daara Jolof ak waa Touba. Ak waa tund boobu fa mu dëkk moom. Daara Jolof gi ma am Almaari Ndiaye dëkk. Président Macky Sall bi ñëwee da ko def corniche mu wër, defaat ko corniche mu wër. Mu def ay tali yu korosé ci biir foofu. Mais teewul El Malick foofa la toog ci biir daara googu nga xam ne Macky Sall da ko defal ba daara moderne. Fa la toog di yàq dew. Moo tax Touba, li leen Macky Sall defal ci Touba, sëñ Mountakha ñëw ne moom sàmm jëmmi Macky Sall ji. Moom jaamu Yàlla la ko def ba keroog muy génn àdduna, day sàmm jëmmi Macky Sall. Na Macky Sall sa suba mooy gën sa tey. Jàpp leen ne ngërëm loolu Serigne Mountakha gërëm son excellence président Macky Sall, moo tax président Macky Sall jël fa ñu ne ko 4P mu ngi nii duut. Mu yor ay haute fonction au niveau de France. Mu jóge faat fa, ñu yóbbaat ko ONU, jox ko mu jiite lépp lu jëm ci changement climatique. Ba levé ne 1300 milliards de dollars pour ñu indi ko Afrique ci wàllu changement climatique. Kon jooy yooyu.
Mais yow li nga jàpp
ay jooy désolant la.
Mais est-ce que jooy yi, comme ni nga ko interprété, est-ce que newul ne dafa am jëmm bu fa ne muy Ousmane Sonko, nit ñi am ci moom cofeel boo xamante ne peut-être ça n'a rien à voir ak yow ni nga interprété?
Mais yow ku dem ba dëkk bu sell boo xam ne Touba kenn du fa tux, kenn du fa naan. Nga toog ñu ne le premier ministre bi mu wootee waa Touba daf leen yokk leen seen électoral. Touba inondé ba wert. Opération de curage pré hivernal, avant hivernal, respecté wuñ ci dara. Macky Sall indi woon na 214 milliards pour ñu jëlee ndoxu Lac de Guiers bi indi ko Touba depuis ci Mansour Faye ba mu nekk ministre de l'hydraulique. Ñoom waa caay waa Pastef Touba googu ñoo fa nekkoon ak yàqkat yi nekk Touba naan Touba kenn mësu fay ndox fii ci ayu xalifa yëpp ci sëñ Mountakha lañ naree fay ndox. Te Touba Ndox mi kenn jógewul ci asamaan sa, ndox mi du benn kiraam jógewul ci asamaan sa.
loolu amut.
Man ab murid laa, sëñ Touba laa yaakaar, sama maam yëpp ay murid la. Ndox mi ay forage lañ gas di lakk courant. Bu fekkente ne forage yi am na ndox, taal nañ ko. Bu dee am na fuite, 120 millions la, ba amul fuite nekk 110 millions par mois. Loolu sëñ Mountakha moo koy ñuq ci keesu yoonu murid di ko fayale ndoxu Touba. Ngeen yor seen robinet yi, seen bopp robinet yi bu yàqoo, morso tayukaay ngeen di jël di ko tey. Man dugg naa ci ab salle de bain Touba, robinet ba yàqu, waa ji morso tayukaay la jël di takk robinet ba parce que du fay ndox, moo tax muy bàyyi ndox mi di kuule.
Doy na waar.
Bopp robinet 3000 francs bu yàqoo duñ ko defar. Ab koñ day ñëw, tuyau ba toj, ñoom waa koñ ba yépp ñu yor ñu wuti ay xe mooli jàmbur teg ko fa di jéggi ndox mi muy kuule. Ñu defee ne ndox mi du benn kiraam. Ndox mi dañ koo jël indi ko ci ay forage di ko fay. Macky Sall ne yéen waa Touba, ndox mi ngeen di naan ndox mu am xorom la, baaxul. Waa Mbàkke am ci problème. Macky Sall dem bën na leen ñetti forage, indi ndox mu neex mi Touba boo ko Mbàkke daan na leen yoon waa Touba ni Touba toll, ndox mu neex mi war a ñëw biir Touba, loolu il faut Banque mondiale financé ko. Mais Tivaouane mënuñu naan ci ndox mi di fay, Ndiassane di naan ci ndox mi di fay, Médina Gounass di fay, Laayeen di fay, fépp di fay. Man murit bi yaakaar sëñ Touba, nga xam ne sëñ Touba neewul musta ñaan dara. Développement Sénégal sax bañ ko dévaluer, sëñ Touba jël na toll ci 500 et quelques mille la ñu waxoon, jébbal ko ci xaalisu ngurdu pour dugal ko ci développement Sénégal. Yow nga doonu murit, ñu nañ la jël alalu Sénégal indi la ci ndox Touba nga di ko naan gratuité, doo fay. Loolu ku gëm sëñ Touba waroo koo nangu. Macky ne yéen a ngi jënd ndox mu neex bidon bi à 125 francs, muy 20 litres. 40 litres yi ngeen koy jënd à 250 francs. Macky ne naa leen indil 1000 litres Touba, ngeen koy jëndee à 240 francs. Cheikh Tidiane, 40 litres 250 ak 1000 litres 240 francs, lu gën ci ndox mu neex mi? Lii la président Macky Sall teg ci Sénégal pour ñu defal ko waa Touba. Teewul ñoom waa Pastef yooyu ñoo nekkoon ci biir Touba di yàq deru son excellence président Macky Sall. Loolu yépp nag ñu ñëwoon na dañu indi autoroute de l'eau bi, jël photo centrale d'eau bu Cambérène bi, dindi fa, dindi turu Cambérène bi, teg ci turu Touba.
Modifié.
Affiché ko, dem naan waa Touba ñu ngi leen indil ndox bi. Damaa dem plateau weddi ko, ne leen photo centrale d'eau bu Cambérène bi lañ indi ko. Autoroute de l'eau bi ñu leen di wax ni Banque mondiale moo ko financé 214 millions. Ñoom dañu am problème FMI, Banque mondiale. Touba li fekk FMI, Banque mondiale jubawuñ. Financement bi président Macky Sall
Mais mënut a doon financement privé.
Amul.
Wala financement fonds propre.
Amuñu ko ba amuñu benn financement bu ñu indi. Da nga gisoo ñu gas tuyau wala ñu def yoon. Wax lañ fi nekkee pendant 2 ans. Saa yu ñëwee Touba ne ay seen inondation bi def nañ étude yi, étude yi pare na. Yow mos nga leen dégg ñu ne am nañ financement bu ñu defee ci inondation bi? Étude yi pare na rek la ñuy wax. Xam nañ problème bi, diagnostiqué nañ. Mais yow boo xamee problème bi, diagnostiqué ko, amuñu daw lu ñu wax, parce que yow durant que ngay dem problème dafa am mesure yoo xam ne da nga koy jël. Mooy opération de curage pré hivernal ak pendant hivernal. Li dal waa Touba yépp, ñoom ñu toog au moment que réew mi nekk ci ay jafe-jafe. Touba taa ba verte.
Lu toll ci 1000 kër jóge fa génn seeni kër. Askan wi sonn bay bëgg dee. Ñu ne première sortie Pastef ci réunion, ña ngi koy defee ci département Mbacké, ñooy JP. Moo tax Yàlla leen nattu, da ngeen dem di jooy comme
Kon ndoxu inondation yi mooy xelli ci bëtu waa Pastef.
Moo bëtu waa Pastef yi. Ak waa Touba yi ak borom kër yooyu nekkoon ci biir ndox ndoxu inondation bi mooy xelli ci bëtu waa Pastef yi. Te jooyegoo leen sax.
Jërëjëf.
Ma ne jooyegoo leen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, di ngeen jooy lool lool.
Am na solo bu baax a baax. Dañuy woy à travers l'émission Face à Abdoulaye Ndiaye, ñu koy amal dimanche bu jot ci waxtu bile. Dañuy dem ci beneen ponk, daal di àddu ci lu jëm ci li nga xamante ne moo jëm ci gis nañ suspension yenn ci ay stagiaires foofu ca diwaanu port autonome bu Dakar. Récemment Waly Diouf Bodiang daa am lu mu waxoon bi mu génnee di def émission foofee ca diwaanu 8 novembre bi nga xamante ne mooy Terra Meeting bi, mu ne Afrique yëpp ñoo booloo ne ko yaa jël pay ci wàllum conteneur aéroport. Est-ce que lii bu naree woy la muy bàkkoo du mujj dañ ci ay loxoom?
Ah, mu ne dafay bàkku ne port yëpp.
Afrique yëpp ñoo booloo ne ko ci wàllum conteneur yaa jël Afrique subsaharien, yow yaa si jël pay ci wàllum conteneur portuaire. Léegi de ce fait, bu fekkee suspension day am ci wàllum stagiaire, est-ce que loolu duñu jàpp ne mën na am lu mu ko gantal ci wàllum décoration?
Yow xam nga waxi Waly Diouf Bodiang ak naan waa Afrique ñoo dem. Ah, Waly Diouf Bodiang tirailleur la, tirailleur yi xam nga tirailleur.
Men.
Tirailleur la, moom amul tekkiwu dara. Waly Diouf Bodiang mooy DG boo xam ne moo gën a accessible ci réseaux sociaux yi, amul jotu port, xam nga lu mu am jot.
Mais il est militant.
Mais yow ci jamonoy Macky Sall, Abdou Diouf, Senghor, da nga doon gis haut directeur, boo daan gis un directeur port, c'est des grands hommes. J'ai des grands hommes. Waly Diouf Bodiang moom moo ñëw échec. Port de Ndayane. Avenant yi ci Sénégal woon a def, nga xam ne Sénégal moo woon engagé financière bi. Ñoom mënuñu koo am. Ba dañoo dem Arabie Saoudite, naar yi financé woon port bi ñooy leen kaay leen ngeen jël li Sénégal woon defar, ngeen ñëw defar ko. Gisoo avenant yi ñu demoon signé yi Arabie Saoudite. Port am na Dakar, ña fa nekk ñoo génn di filmer ne port te xaw ma koor kañ la redressé wu. Parce que rapport trimestriel bu 2024, 2020, 2024, économistes yi ñoo ne port autonome de Dakar dafa cité 260 268 milliards doon am par trimestre, 112 la. Yow port bu wàcc ba toll noonu, économie réew mi dellu ginnaaw. Port autonome de Dakar bu fekkonte ne li muy génne ci alal génne ci alal, douane génne ko, fépp génne ko. Kon nguur gi dañ fi génn fii di wër di lebaatu ci mbedd. Kon duñ fi génn di wër di lebaatu ci mbedd mi. Ça veut dire que nag li mu def mooy toroxal waa Sénégal. Ay stagiaires yoo xam ne nekkoon nañ port, ay ndawu sénégalais lañ. Nga war leen faa bàyyi ñu def stage, nga xëy toog 2 ans. Bi nga ñëwee da nga ñëkk a dàq ña amoon ay contrat te embauché wuñ leen. Léegi jeexal nga contrat yi, léegi stagiaires yi nga dese. Stagiaires yi nga xam ne ay doomu Sénégal lañ, nga jël leen, arrêté waat leen, naan da ngay résilier waat port bi ak da ngay defaraat. Parce que daal ba ñu fi nekkee ba léegi, li ñu fi nekk dàq nañ 30 000 emplois Sénégal. Mooy sénégalais yi, kenn ku ne demal nga toog nga muñ. Soo toogee nga muñ, 2 ans yàggut. Li fi des bariwut. Élection présidentielle, ñoom ñoo naan 3 ans, desul 3 ans. Ña début 2029 mooy élection présidentielle. Janvier le février. Avril nga joxe pouvoir.
Boo ci génnee Législative yeeg kii, comment dirais-je, municipal.
Quatrième mois. At mi Jeex na. Ñii seen mandat jeex na. Fin de règne lañ ne. Ma ne fin de règne lañ ne.
Mais yii li ngay wax ni yàgg nañ ko di wax, ah, yàgg nañ di wax ne maanaam seen mandat jeex na, sénégalais yi bàyyi nañ leen, te buñ demee ci élection yi làbbaliwaat sénégalais yi.
Mais dama ne la yow, élection présidentielle, élection législative dañ ko dajale, couplé ko. Boobu sénégalais yi amoon nañ dem balaa nga ko xam élection législative yi ñëw, locale yi ñëw. Yow peuple sénégalais bi muñ tey teen moo fi nekk, ku sënk say taxoñ wat. Lan moo tax opposition bi mën nga gis ban pouvoir bu def 2 ans Sénégal opposition yi di dajale li ñuy dajale nii? Ñoom ban pouvoir nga am mu def 2 ans am opposition bu mel ne opposition bi mu am ni? Ça veut dire que sénégalais bi ci biir këram toog, doon fayee, doon def taxe impôt sur, di fay impôt sur les salaires, di fay impôt sur les revenus ak société, kooku lañ tegaat yeneen taxe ci moom. Yow sénégalais bi yeewu na, maire yi ne ci àll ba sax yeewu na, dëkk bi ñëpp lay wax ne doxul. Ñoom waa Pastef seen bopp ñooy génn dëkk bi doxul.
Léegi ñàkk dox boobu lu tax du feeñ ci seen
Yow kan mooy opposition Pastef? Kan mooy opposition Pastef? Pastef ñoom ñooy opposé seen bopp.
Waaw, mais ñàkk dox bi nga wax, lan moo tax du feeñ ci seen mobilisation?
Ah non, seen Ah yow mobilisation bi buñ ay bis nga gis ne ay bis yu jógee Casamance, ay bis yu jóge Linguère, ay bis yu jóge Touba.
Buñ wootee ñëpp dañuy dem.
Yow Dakar, Parcelles Assainies lañ fa dajale woon, waa Parcelles la ko ëpp.
Ah bon?
Waaw, lañ dajale woon foofu. Population Parcelles Assainies moo ëpp li daje woon foofu. Bu fekkonte ne askanu Sénégal dañoo bëgg Ousmane Sonko, Ousmane Sonko buy dem stade Amitié, Grand Dakar ak ñoom ñooñu nga xam ne tànk dong la ñuy dox. Population bu suñ génnoon ñoo ëpp li jóge ci régions yi ñëw fa. Dakar mooy 47 % de l'électoral. Ousmane Sonko ñoom la convaincre woon, mais il dafa perte. Dakar, waa Dakar ay nante lañ, ñoom du ñu ay xar yu bawam caayu gàtt yee nga xam ne touriste lañ fi ñëwoon jóg de, mooy waa Touba yi nga xam ne ñoom ñëw Dakar dal na të. Bu Cheikh Thioro taxawalee ay bis ne leen kaan dem Touba, booy gis monument ak gis autoroute à péage ak romb stade Abdoulaye Wade ak Dakar Arena ak Radisson bi, daw ci autoroute à péage bi nii kese. Yow mii sax boo demoon taxawal ay bis Touba Ne da ngaa bëgg ngeen ñëw Dakar.
Dañuy ñëw.
Yàlla xam ne ne bu doon ngénte ngay def sax, boo ko taxawalee Touba dina fees del, parce que daa bëgg boo yoo xam ne ñoom gis Dakar lañ bëgg. Ndax Touba daa yàqu. Macky Sall ma ngi ko doon defar di ko émerger. Ba Macky Sall préparé woon ay autopont Touba. Boo ñëwee ancien garage su kii bi, garage bi nekk ancien garage bi. Fi mu nekk noonu, rond point boobu, Macky Sall dafa ko préparé woon autopont. Macky Sall dafa préparé autopont corniche su Serigne Cheikh. Macky Sall dafa préparé woon autopont comme yi nekk Dakar. Garage su Darou Mousty. Da ko préparé woon garage su Daara. Da leen ko doon defalaat arrêt bi nga xam ne moo jógee marché Ocass jëm Baye Fall ga. Yooyu yëpp Macky Sall da ko defoon ay autopont, nga xam ne amoon na lu toll ci juróom benni autopont yoo xam ne dafa nekk. Juróom-ñaareel autopont ba mooy ban? Mooy boo demee rond point Mbacké, ci garage bu bees bi. Foofu dafa amaan autopont boo xam ne moo fa nekkaat, nga xam ne problème circulation day essentiel waat. Ñooñu nag ñoo ne ca dëkk ba contre Macky Sall. Contre googu ñu contre Macky Sall nag, ñoom ñoo dem ba infrastructure yooyu leen Macky Sall woon a indil, amuñu ko. Léegi ku toog ñu xëy di taxawaalu. Dëkk ba taa. Sareet yi daan daw ci dëkk bi di yóbbu nit ñi, amatuñu fu sareet jaar pour yóbbu leen, parce que dëkk bi daa taa, mbedd yi yàqu. Amatuñu fu sareet mën a jaar pour dem. Léegi ñooñu la Cheikh Thioro Mbacké day la waat dugal leen ci ay bis ne leen kaa leen dem Touba ngeen dem visiter ji, parce que boo leen dem da ngeen romb stade Ablaye Wade, di ngeen gis BRT, di ngeen gis TER. Gone yi ca daara ji lañ jóge, xamuñu dara, ñu ngi foofu, ñu xëy indi leen fii, touriste lañ ñëwoon, ñëwuñu pour militantisme de. Dañoo ñëwoon pour gis Dakar.
Léegi lu ciy pexe? Parce que ñàkk dox bi ngay wax, Cheikh Thioro Mbacké wax na ko, moom dafa wax ne ministère de la femme na Ousmane Sonko xam ne ci régime am jigéen ñi gisuñu seen bopp ci wàllum ministère de la femme. Léegi bu fekkee ne moom miy doxal sax bu wootee ñu wuyu, te moom wax na leen ne mbir mi doxul, parce que xeetu wax ne mbir mi doxul la, parce que nee na jigéen Touba gisuñu seen bopp ci.
Mais yow kuy def Yow kuy def trimestre bu nekk 10 milliards d'investissement.
Kon loolu lan moo ciy pexe?
Yow at bi yëpp 4 trimestres la nekk 40 et quelques milliards. Yooyu fu jigéen ñi di gisee seen bopp? Réew mi moo gisul boppam. Du jigéen ñee gisul seen bopp de, Sénégal moo gisul boppam. Cheikh Thioro waxul wax jigéen de. Sénégal ci boppam moo gisul boppam. Waaw, Sénégal ci boppam moo gisul, comme Sénégal gisul boppam nag. Cheikh Thioro wul toog sax wax ne jigéen réew mi. Cheikh Tidiane fan moo gis boppam? Yéen journaliste da ngeen gis seen bopp. Ana aide à la presse?
Mokk si àdduna.
Ana aide à la presse?
Gars yi tànc nañ ko.
Réew mi amul ku gis boppam. Benn sénégalais bu ne ci réew mi di liggéey, boo xam ne gis nga sa bopp, bu dul fonctionnement de l'État. Mooy ñoom état bi nga xam ne lekk nañ alalu réew mi ba seen leex na guuf. Ñu yor ci confort. Ministère yi leen Macky Sall tabaxaloon, SICAD yi leen Macky Sall tabaxaloon, building administratif bi leen Macky Sall tabaxaloon, V8 yi leen Macky Sall tabaxoon. Ñu jël alalu réew mi di ko def ci fonctionnement, bàyyi investissement. Dama ne ñoo nekk ci réew mi. Waaye ñoo gis seen bopp. Mais askanu Sénégal ak peuple bi gisuñu seen bopp. Peuple bi nga xam ne dañ leen di fay ko ay 1 % même ci booy jënd canal. Yow looy def ñu yokkale ci 1 %. Peuple bi ñu ne yow mi naan sàngara. Sàngara si jëndal bu baax. Ñu yokk impôt yi pour mu dugal ci réew mi. Cigarette si jëndal bu baax ak pon. Ñu yokk ko. Carte leen bu baax, ñu yokk ko. Yow ku yaakaar développé réew mi ci carte ak tux yàmba ak naan sàngara ak loolu, fooy développé réew?
Doy na waar.
Parce que tux la wax, muqi yàmba muqi la. Bu ne woon cigarette ak pon.
Te da ko daan tere.
Yàmba muqi la.
Da ko daan tere.
Muqi la wax, yàmba muqi la, pon muqi la, cigarette muqi la, sàngara naan la. May sàngara, carte moom carte yëpp Maanaam séparé wul sax carte, zéro hasard la wax.
Kon waratuñ ci jàpp nit logiquement.
Yow mi ne ci biir carte, ci carte bi di këppi xob sax. Su la ma ne ñoom xam leen moo leen desee ay fayoo ko impôt. Ngelaw li ñu xëy dañu ngelaw li ngeen di nokki da ngeen koy fay. Fan lañ jëm ak ñun? Jant bii leen di tiim da ngeen ciy fay 1 %. Ñu xëy sedd bii di ñëw da ngeen ciy fay 1 %.
Impôt solaire yëpp.
Lépp la ñuy fayee ko. Foofu lañ jëm ak ñun. Yow lu ñu deseel léegi?
Doy na waar.
Réew mi lépp lu fi nekkoon rek fayeeku nañ ko impôt. Air bi ñu nokki moo leen dese, jant bi, naaj bi ñuy tiim, ak sedd bi ñu Yàlla defal, ak taw bi Yàlla di taw ci asamaan sa mu wàcc ci tool yi. Di nga xëy ñu la boo bayatee ba pare da ngay fay impôt nangam.
Ndax taw
parce que Yàlla moo la tawal.
Doy na waar, am na solo, am na solo.
Li ñu Yàlla defal sax daañu ko fay ko impôt.
Waaw, am na solo bu baax a baax a baax. Di leen di jégalu ci bruit bu ndaw bi ngeen di xaaw a dégg, du ñàkk di ci jégalu bu baax a baax. Mbokk internet yi ñu bàyyi xel à travers Face à Abdoulaye Ndiaye, dañuy ñëw ci beneen ponk, mooy li nga xamante ne mooy transhumance bi ñu gis ne wala ralliement lañ koy wax, parce que c'est de la politique. De ce fait dañ gis ne Mimi Touré, depuis Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko amee problème, mu ngi daal di ñëw di jël ay nit ñuy rejoindre camp. Moussa Sow la mu jàpp muy Omar Sow que ne dil la ngir bu ëllëgee bu ñu jubeewoo ñëpp daal di tàbbi géej. Naka nga gisee ralliement bi nga
Waaw, mais man moom góoma loolu. Xam nga li ma gëm mooy képp koo xam ne dem nga coalition Diomaye, mooy ñi nekkoon ci biir coalition Diomaye ñooy dem ci coalition Diomaye. Maanaam dafa coalition Diomaye, Ousmane Sonko moo ko tasoon. Bari woon na ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir coalition Diomaye. Am na maire yoo xam ne tuddoon nañ seen tur ne dañoo dem coalition Diomaye, ñoom ñu ngay weddil seen bopp ne demuñu.
Li am nag ci réew mi te ñun Sénégalais yi mu ñu ko saytu mooy ñun APR amuñu problème ci maire bu dem coalition Diomaye. Bu doon ay maire yu mel ne Farba Ngom am pouvoir politique, moom boo gisee ay vidéo danaan laa man Farba Ngom sax su ma bàyyi woon Macky Sall, sama ay nit yi dëkk ci région de Matam mën naa ne 80% duñu ma topp, Macky Sall la ñuy topp.
Dinañ ko
Ndax tey jii li am ci réew mi mooy son excellence président Macky Sall Sall ngaaw lomtal. Képp koo fi gis nga nekk maire wala nga nekk fi député wala loo mën a doon président conseil départemental, su la sa waa département ma ne naw 95% wala 99% investissement yi président Macky Sall def ci sa département, emploi des jeunes, forage fa président Macky Sall defal, école yi fa def, loolu mooy bilan bi nga xam ne moom nga fëgg ci kaw askan bi. Mën nañoo gis pouvoir boo xam ne dañoo échec. Yow boo transhumé, Amadou Kane Bergman demoon na commune Ogo, Diallo Balel dem Amadou Ba, Ablaye Sali Sali dem, ñoom ñëpp Farba Ngom da leen a boole duma leen ci région de Matam. Boo demee, masse population bi duñ la topp. Am na ñoo xam ne nag toppoon nañ leen, dañoo xamul woon. Mais léegi population bi dellu nañ. Mais ñun waa Alliance pour la République, suñu parti, bu ñu daan dem élection, dañuy am problème pour tànn maire. Xam nga lu tax? Commune bu nekk dañ fay am 10 responsables yoo xam ne kenn ku ne mën naa gagner commune bi. Ñu mujjee di xool koo xam ne sax amul capacité ci parti bi, Waaye moo jiitu APR.
Jox ko.
Ñu xool jiit mais xooluñu doole. Maire bu ci kilo ñotee, dañ lay fekk ci sa commune boo laag ña fa nekk dem. Askan bi Pastef lañ bañ. Ñaareel ba la fa Macky Sall defoon, ñoom duñ topp ginnaaw, du topp kuy taxani bàyyi kuy wali. Yow maire yu màgget yooyu ñu nangu seen bourse familiale, yow tal infrastructure yi nga xam nekkoon na ci dëkk bi, benn infrastructure demu ci. Loolu bu ñu ko boolee di ko def ci biir dëkk bi, naka lañ mën a toogee yow maire bi nga dem transhumé ci président boo xam ne deful électrification des littorales? Bilan Macky Sall la continuer di ko def, mënta eggali boppam lenn. Moo tax ba bailleur de fonds yi daw, économie réew mi yëpp dellu ginnaaw. Maire bu mu neex demal transhumé. Ñun amuñu problème boobu.
Est-ce que
Au sein de l'Alliance pour la République, ñun bàyyi wuñ sax suñu xel ci loolu.
Mais est-ce que du xeetu di wax que ne maanaam peut-être nguuru Macky Sall jeex na wala
Mais comme dil la. Mais am nga li gars yi di wax naan dil la, maanaam comme Mimi Touré su dajalee ñëpp ba coalition Diomaye am doole, ñu fese ne waat coalition Diomaye ak Pastef. Pastef du ñu bokk kenn nguur. Samba Ndiaye bañ ko.